Lan la El Hadji Keita di waajal ba tax mu ñëw fi nga xam ne di Saraba di répété?
Waaw, li ñuy waajal nag mooy dañu am ay fans yoo xam ne dañuy def bac te soirée yi daanu ñëwoon ñëw si soirée yi période baccalauréat bi ba mu jotee noonu la demee. Ñoom nag suñu borom may leen bac, am ñoo xam ne tamit elles n'ont pas démérité, amuñu. Léegi nag ñi nga xam ne nag am nañ tamit, ñoom laay sargal ci bés ci samedi bi. Noonu la demee. Ma bëgg nag képp kuy élève rek nga ñëw rek ñu bëggal xool yi comme école tëj na. Ñaareel bi mooy ñi ngi ñaan Yàlla Sénégal bu jëlee coupe bi, non, soirée bi day doon bac ak soirée Sénégal.
Bac ak soirée.
Barki yonent bi, ma bëgg ko def loo xam ne mayo exigé laa koy def, incha Allah. Yàlla nañu Yàlla may ndam.
El Hadji Keita.
Yàlla bu yaakaar tas.
Yàlla bu yaakaar tas. El Hadji Keita, Ouzin Keita, yow ak Ouzin Keita lan ngeen bokk?
Sama frère la, sama frère la. Ma koy nuyu de passage, muy waajal le 17. Ma koy defal pub nag, baal leen ma, maa ngi koy defalaale pub le 17. Ouzin moo woote CICES, tuddee ko El Hadj Keita. Sama bés la, sama doom baay la, sama xarit la. Daf maa bëgg, daf maa yëg, te man ku ma yëg rek moom ma. Waaw, ku ma yëg rek moom ma, parce que ñun ay taalibe lañ, on est modeste et humble. Loolu doon taalibe moo tax boo ñu wanee loolu rek yaa nu moom.
Relation El Hadji Keita ak yeneen artistes yi?
Nice, may universel. Je suis avec tout le monde, je vis bien avec tout le monde, j'ai pas de problème avec personne. Ñëpp samay waay lañ, mais kenn mooy sama xarit muy Tarba Mbaye. Sinon le reste yëpp samay xarit lañ, samay gayan lañ. Mais nit doo am ñetti xarit, doo am ñeenti xarit. Xarit ñaar lay doon, man ak moom ñooy ay xarit. Tarba Mbaye, c'est mon ami, mais ñeneen ñëpp sa suñu waay lañ, mais moom mooy sama xarit.
D'accord, dégg nañ ci weewu bay El Hadji Keita maanaam frère la ci ki nga xam ne moom moo di Soriba Kouyaté. Sa relation ak Soriba Kouyaté, El Hadji Keita? Parce que dégg naa yéen a bokk turandoo.
Soriba ñoo bokk benn turandoo, kenn ku ñu tuddee. Man maay premier turandoo Soriba.
Kon yaa mag Soriba?
Bien sûr, c'est mon petit frère. Mais est-ce que xam nga ne man aw naa Soriba? Xam nga loolu?
Déedéet.
Ñu bari xamuñu ko, maa ngi koy doog a wax. Aw naa Soriba. Soriba aw naa ko Madison soirée, ma ñëw aw ko si taxaw si ginnaaw aw ko. Aduna loolu la. Sama mbokk la, sama xarit la. Moussa mooy baayam, Kortu mooy maamam, yaayam ja la ñuy jooy te noppeeguñu. Sigini Babi Kouyaté Kunkumbani Bantamba, sama deret la, sama lépp la, sama xarit la.
Kon Xaar, voilà.
Ndeela. Déglu nga son bi.
Ndeela boobu laa bëggoon yow.
Ndeela Daf ma cee way, kon loolu rek tëj na lépp.
Kon mën nañ xaar El Hadji Keita ak Soriba benn duo?
Bien sûr, xanaa xamoo maa ngi moom suñu diwoo du way. Maa Soriba suñu diwoo du way, daf may téewal kora bi, man ma way. Moom xam na li may wax.
Gis nañ benn bongo man, à chaque fois El Hadji Keita day ànd ak moom, su ma juumul Assane la tudd. El Hadji Keita, lan mooy relation ak Assane Bongo?
Assane sama waay la, mu ñoo juddoondoo, ñoo fawandoo, sama frère la, ñoo nekk maa ngi moom depuis xale. Moom sama frère la, sama lépp la daanaka. Moom tamit depuis xale la, depuis xale, comme ni ma meloon ak ñoom Tarba Mbaye, moom sama xarit la, Assane Bongo, waaw.
Léegi fi may jeexalee mooy gis nga réew mi fi mu toll, polémique yi bari na, ku ne yaa ngi wax jëmale ci benn côté, maanaam ku ne di défendre sa idée. El Hadji Keita ñëw ak ay couleur am tey, lan moo waral nit ñi di daw couleur? El Hadji Keita ñëw ak ay couleur am tey.
Non, lan couleur la? On est en été, ñu ay xale lañ, duñ ko sol loo xam ni mooy loolu. Man couleur yi, couleur lan?
Waaw, parce que foofu laa bëgg a ñëw ak yow. Pas mal de personnes fi ne nii ñi ngi wax ci problème bi nga xam ne moom moo am ci diggante Wally Seck ak réseaux sociaux yi, imam yi, wala Thione ak réseaux sociaux yi, imam yi. Lan la El Hadji Keita di conseiller Wally, wala nan la dundee loolu nga xam ne en tant que musicien, Wally nekk frère am, wala mu nekk un référence bu nga xam ne, wala un musicien boo xam ne il est reconnu partout dans le monde tey jii, nan la El Hadji Keita di dundee, wala bu doon moom nan la koy dundee?
Non, yëguma ko boobu, problème boobu yëguma ko, yëguma ko. Man fan yii yëpp man sama téléphone sax daanaka par exemple ma connecté wu, ñu bari defe ne maa ngi en ligne te nekkuma en ligne. Maanaam maa ngi connecté wu, mais du ma wax ak kenn. Damay, je préfère ma nekk ci beneen level. Man studio laay dal, sama studio ak sama répétition, comme ni may gisee chaque jour damay répété. Man musique rek laay dund. Man su ma tëjoo sama néeg, sama guitare laay jël di créer ay morceaux.
Morceau yi may way nii yëpp samay morceau la, maa ko bindal sama bopp man.
Waaye El Hadji Keita, question Wally Seck boobu bàyyeeguma ko, parce que en tant que musicien, li dal Wally boo ko xamul ma wax la ko, ndax nee nañ ci set bi mu soloon, maanaam man mooy mandargaal ngóor jigéen ñi. Tey loolu bu ko El Hadji Keita soloon te xamu ko, rumeur yooyu dal ci kawam wala polémique boobu, nan la ko El Hadji Keita di dundee?
Ñun ay murid lañ, ay murid sadex lañ, Sëñ Tuubaa lañ yaakaar. Ba pare dañ ñoo jàngal ixsaan bil ixsaaniya, mooy rafetal. Lu ñu gis lu ñaaw sax dañ koy rafetal. Moo tax ma waxaat la ko, yëguma t-shirt, gisuma t-shirt, dégguma t-shirt, mais ñun ay Baay Faal lañ te Wally Baay Faal la.
Yëgoo, mais maanaam loolu bu daloon ci sa kaw, nan nga koy dundee?
Dafa dul dal sax, dama dul sol lu dul luy déborder ba muy dal sama kaw. Déggoo ma de. Voilà yow.
Ndeysaan, kon wax ji leer na. May fàttali ñi nga xam ne ñoom ñoo toogoon di ñu seetaan ci seen émission Gise bi ak Sow Sarr. Tey nag ndaanaan laa ngi nii di El Hadji Keita, l'enfant chéri de Médina, di ko jaajëfal moom tamit bu baax a baax ci disponibilité bi. Waaye ay couleur am baax na. Looy wax équipe nationale bi suba?
Non, yàlla nañu Yàlla may ndam ci kàttanu Muhammadu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, gën gi min def barki borom Tuba. Yàlla na ñëpp am jàmm. SeneActu TV kontaan na ci yéen, yàlla na seen jàmm yàgg.
Yàlla na jàmm yàgg. Nee naa leen wax dafa metti, ba tax na di wax te kenn déglu la waaye moo gën a metti. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay toog di ñuy déglu, dañ leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ki nga xam ne moo di suñu artiste El Hadji Keita, Yàlla dimbali ko ba li nga xam ne moom la mëbët ci wàllu musique, Yàlla motal li lépp. Yéen ñi nga xam ne yéen a toogoon di ñuy seetaan, bu leen fàtte abonné ci seen chaîne SeneActu TV, ngeen activer seen cloche de notification, ngeen mën a jot suñu vidéo yi à temps réel. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci sama yeneen artiste wala sama yeneen ndaanaan ci Gise bi ak sama Star.
Merci Eva.